Si tonton procureur sax la ñuy desandi, faw ñu desandi également ci tonton procureur par rapport ak le communiqué, parce que le communiqué également dañ ne dañuy ubbi ay l'enquête yoo xamante ne dañ koy jébbal waa DIC, ah su ma juumul DIC lañ koy dégg jébbalu. Alors ñuy tuumaal ay takk der yu bokk ci corporation bi. Est-ce qu'on peut être juge et partie par rapport ak ça, pour avoir un peu ñu élucider la concernant les circonstances de la mort?
Justement, man foofu laa bëggoon waxee sax. Fi ma bëggoon waxee mooy en réalité lii nii yëpp du problème bi, parce que fii Fatima, réewu Sénégal gii, billaahi foog nit ñi dinañ wax. On a comme l'impression que wax ji mooy problème. C'est-à-dire man samay wax du neex, parce que moo tax man bu nit ñi di wax damay toog di xaar, parce que nit ñi foog ñu wax.
Mënut a ñàkk de.
Mais réew mi nit ñi foog ñu wax. Wax ji du problème bi, parce que nit ñi dañoo war a wax seen i xalaat, dañ koy wax. Ñun ñii bu ñu waxul, am na ñeneen ñuy wax ci yenn plateau yi, am na ñeneen ñuy wax ci yenn médias yi. Soo génnee ci mbedd mi, nit ñi dañuy wax. Sénégal nit ñi foog ñu wax seen i xalaat. C'est quoi le problème? Sénégalais bu leen dama wax, c'est quoi le problème? Xanaa léegi fi ñuy mujj mooy léegi kenn du waxati. Non mais duñu dem foofu, duñu dem foofu. Fii da doon gën a métti, nit ñi daan nañ génn di wax. Fii ku fi demoon ba yaakaar na sa bopp yow da ngay noppaloo nit ñi, nit ñi wax nañ. Wax nga lu am solo mooy les hommes passent mais les Sénégalais restent de. Ñi fi njëkkoon a te nekk naan ne ñëkkoon a nekk ne kenn du wax, ñoom ñëpp lañ fay jóge, ñëpp a wax. Mu am société civile, amoon ay groupe de rappeurs, amoon li nga xamante mooy société kilifa diine yi, kilifa aada yi, amoon ay chroniqueurs, amoon ay journalistes yoo xamante dañoo ne Sénégal fokk ñuy wax li xew. Man moo tax man samay wax, man damay bàyyi ba pare wax la ko. Ma ne ñun ñii di wax dañoo nekk en danger, parce que nag waxuñu fi lu fi suñuy mag yi jàll waxul woon. Ñun waxuñu fi dara. Am na ñu ñu gën a garaaw la ay wax, am ñu ñu gën a yéeme ay wax, am ñoo xam li ñu fi wax kuñ ko waxaat nga déglu ko nga téye sa nopp wala sa gémmiñ. Ñun waxuñu fi dara lu dul wax sénégalais yi lii xew si dëkk bi. Mais fii lañ toog di xoolante ñu ñëpp ba international xam ne ñun Sénégal gii ñu fiy wax, ils sont menacés. Seen kanam yéen bi fi France 24 di ñëw di def reportage si li nga xamante mooy la liberté d'expression, ba une télévision internationale jógee ba France, France 24 ñëw fii def ñu reportage ñun ñii ñëpp. Boobu Abdou Nguer bi mi ngi si kaso bi, ñu defoon nu la liberté d'expression est menacée au Sénégal. Waxuñu loolu, Sénégal yëpp toog di xoolante. Rajo yi, Walfadjri, Sen TV, Zik FM, Sud FM, dañu doon def ay wax sa xalaat. Sénégal fokk ñuy wax suñu xalaat. Mais ma ne un premier ministre dem ba assemblée di wax waxi bu leen effacé, ñëpp toog na tekk. Loolu du garaaw, Abdou, loolu garaawul de. Li ñu war a lijjanti mooy bu ñuy def waxi assise nationale, dafa am lu ma yàgg dañ ko doon lijjanti, mooy ni ñu tëggee suñu wàllum yoon. Kan moo commandé ki nga xamante ne mooy procureur? Kan moo ko commandé?
Ministre de la justice.
Ministre de la justice, kan moo ko commandé?
Sonko.
Li ma wax nii, kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Kan moo ne man su ma toogee ma wax ne dem leen ngeen jëlal ma diw, dañ ko war a jële ji? Man maa war a jox ndigal, man maa war a jox ndigal, man maa war a jox ndigal ministre de la justice, moom mu jox ndigal. Kan moo ko wax?
Le premier ministre.
Après ñun ñëpp ñu toog di xoolante.
Boo xoolantewul nooy def?
Mais garaawul, ma ne, mais garaawul, ma ne, waaw, je sais, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup pour la réaction, j'aime bien ta réaction.
Moo tax
Moo tax kane ma jaaxal rek, ma jaaxal, mais ma jaaxal. Mais xam nga man moom personnellement man dara du ma bett. Abdou.
Avec Pastef au pouvoir.
Wallahi azim.
Rien ne vous surprendra.
Wallahi. Wallahi dinaa ko ba jooy, dinaa ko ba jooy, mais ak Pastef au pouvoir. Du ma jooy nag comme ni ma bu jooy, mais Pastef au pouvoir, man rien ne me surprendra. Mais dama ne garaawul, Abdou, tu es courageux. Dama koy xool xam ne rakk dëgg dafa courageux, parce que xamul tax moom mu ngi toog ne dinaa wuy ji. Am na kuñ fa woon, moom wuy jiwul. Moom dafa toog ne Dañ maa convoqué.
Pareet la def daw.
Non, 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 mais dañ wax de, dañ kaa moom dañ kaa convoqué, mu toog di expliquer Sénégalais lii tax ñu andi ko convocation bi, li mu yaakaar ne moo tax ñu war koo mën a convoqué.
La def dafay metti sax.
Mais ma ne am na si ñoo xam ne dañoo woote woon désobéissance civile. Mais Sénégal ak nekk, nekkuñu Burkina Faso, nekkuñu France, nekkuñu Mali. Lii mooy Sénégal. Sénégal mooy buñ la bëggee jamono yooyu, loo def ñu nangul la. Garaawul, Ma daana rek.
Non, mais ma Lu gàtt rek, lu gàtt.
Ma daana rek.
Abdou, bi ñu koy njëkk a convoqué, foog naa maa ko njëkk a woo, su ma juumul. Abdou Nguer ne ko: "Abdou." Mu ne ma ne ko: "Moytul tey." Ma am lu ma déyante ak moom, mu ne ma dina ma bett. Ma ne ko: "Pourtant yaakaar naa ni tey wala suba." Mais ca tontoom rek xam naa ni Abdou pare na.
Man li ma bëggoon.
Kon tey Bu lii amaatee, franchement.
Kade li ma Li ma bëggoon.
Da nga naan non. À un moment léegi acharnement la.
May ma daana foofu rek, may ma daana rek.
Acharnement la.
May ma daana rek.
Affaire
Du yoon.
La kaa ñaan, may ma daana. Li ma bëggoon mooy li ma wax def lu ma ñor la, mooy yàgg naa wax nii ne la justice est notre seul rempart. Sénégal, justice bi yëpp laay wax, képp koo xamante yaa ngi justice, wallaahi yéene ñu fi, yéenay suñu solution. Solution boobu ñu doon wër, yéenay solution Sénégal. Waaw. Non, mais dama ne may la ma rek ma joxe suma appel. Dama ne Sénégal fi mu toll nii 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 ak ñun fa ñu xamoon Sénégal, c'est la justice moom la ñuy ñaan. Ngalawaay, teg leen Sénégal ci justice. Ngalawaay, suñuy magistrats yi, lisez la loi et le droit. Ngalawaay, suñu justice, essayez d'être le véritable pouvoir qu'on parle de pouvoir judiciaire. Incarnez cela pour que nous soyons de véritables Sénégalais et que nous vivons dans un Sénégal meilleur et en paix.
Merci.
Merci.
Alors, pour man affaire bi du question Abdou dafa courageux, Abdou am na affaire bi. Non, loolu affaire bi doo, parce que prison neexul, xam na ci dara, demoon na fa ba dikkaat. Mais maintenant affaire bi ci li ñuy wax peut-être mooy bu ñu koy def également, ñu def ko dans les règles de l'art, de façon boo xamante ne nit ki bu ñu la convoqué également, dañ ne: "Ah, kii kat la mu wax moom jar na convocation." Je pense que foofu la ñuy waxee. Et y a, pour man, y a beaucoup de choses beaucoup plus importantes que ay xëcc fii nit kaay fii, lii nga wax yaa ko wax. Nañu sóobu ci li dal actuellement ce pays là. Déjà ce matin, on a vu li xew fële ci ministère des Finances. Bu yàggul dara, piraté nañ suñu ay mbir. Yooyu bokk na ci ay mbir yoo xamante ne war nañ cee sóobu, xool yoon bi ñu mën cee sëgg bu baax a baax pour indi ay solutions concernant ces problèmes. Y a les étudiants, chargé nañ leen quand même. Déjà j'ai vu quelque part ñu ngi ne dañoo am retour de parquet, wóoruma exactement parce que dañ leen waroon déglu. Ñoom ñooñee tey seeni ay naataango génn nañ wax nee nañ suñu leen bàyyiwul dinañu perturber public bi comme privé bi. Alors loolu, je pense que ne ci réew mi fi mu toll nii, Sénégal soxlawul loolu.
C'est une conséquence sur la communication, la mauvaise communication du premier ministre Ousmane Sonko. Parce que franchement, conséquence communication bi moom moo ñu indil situation économique bu catastrophique bi. Loolu rek waroon na tax mu def benn mea culpa, daal di noppi, xoolaat bu baax a baax balaa muy wax. Défier combien de fois les étudiants, l'université, wax ci la mu cay wax, dem ba nga xam ne ni mais à un moment même bu élèves yi doon bàyyi mënatuñ ko woon. Léegi nii tey dem nañ ba am na ku ñàkk bakkanam. Courage bi ñu doon xaar.